Depuis 55 jours, su doon man la, maa ngi 100 mètres heure bi yaa ngi may seet.
Yéen mun leen bàyyi di mun leen bàyyi di jàpp ni nappaate
Non, da nga maa laaj ma joxe sama avis. Non, nappaate ma Mais sama xalaat nga ma laaj.
wala ba pression yenn booy di def moo waral tey Ousmane Sonko ñu koy bàyyi muy bal ba, c'est-à-dire loolu ngeen war a bàyyi di wax.
Sama xalaat, non, man li may bàyyi moom doo ma ko. Sama xalaat nga ma laaj, ma joxe ko. Li ma gëm mooy Sonko bu amuloon poids bi mu am, heure bi mi ngi kaso. Loolu laa gëm ba leneen di leer. Loolu benn la. Khalifa Sall ñàkk am courage politique na génn naa Yewwi wala dem naa ci dialogue bi, gisatuma sama bopp. Noonu lay maam capoter carrière politique bi. C'est le plus grand perdant du dialogue moo Karim Wade, mais Karim moins que Khalifa. Gis nga Khalifa, élection yi bu demee du am 10 % de l'électorat.
Ah nag Noonoo ngeen ak Khalifa nag temps yi.
Non, Man non moom man
Non, si temps yi moom noonoo ngeen ak Khalifa, di ko minimiser, Khalifa ak poids bu mu am ci Sénégal ci wàllu politique.
Ban poids politique?
Yàgg gagné ay élection te boobu temps xamu leen.
Xale déet Déet, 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 déet,
Yàgg gagné ay élection te boobu temps nekkul ak Yewwi Askan Wi.
Yan élection?
Dégg monsieur le maire, nekk maire de la ville de Dakar te boobu temps nekkul ak Yewwi Askan Bi, jóge ci machine bu amee doole bu mel ni comme Parti socialiste, am expérience politique, ngeen koy minimiser ni temps yi ci plateau yi naan non, mënut a dem fu sori nii naan nii.
Waaw, léegi may ma ñëw. Khalifa, expérience politique am lu mu ko jëriñ? Il a été broyé par le régime de Macky Sall. Benn, ils ont anéanti tous ses espoirs, mu mujjee ci mottali yéene. Expérience bi muy wax di ko revendiquer, d'ailleurs tous les socialistes yooyu, lu mu leen jëriñ? L'an 2000 la Parti socialiste perte le régime, ba fi ñu toll nii mënut a jàllale sax benn candidat au second tour. Nga may wax expérience politique? Macky Sall bi génn 2008 yéeg na fi seen kaw ba jot réew mi. Idrissa Seck mi fi juddu barki dem seen kanam dem na fi deuxième tour baleen. Ousmane Sonko mii nekk na fi chef de l'opposition seen kaw. Parti socialiste.
Non, mais parce que li leen raw wax nga ko.
Non, xaaral ma ñëw.
Li leen yàqal tey jii bokk na ci Khalifa tey ni ñu ko tëjee ci kaso.
Donc kon ñoom Khalifa bu amoon expérience politique, xaaral rek, man expérience politique bi nga wax ci les socialistes dama ko gisul.
Amaana tey jii bu doon existé ba tey, est-ce que Sonko dina existé?
Il peine à regagner le pouvoir, il peine même à être le chef de l'opposition, maanaam numéro 2 ci landerneau politique depuis l'an 2000 ak léegi. L'an 2000 ak léegi ñaata at la? 28 ans wala 23 ans.
23 ans.
Waaw, 23 ans.
Yaa ngi réer.
Boobu ba léegi mënuñu reconquérir le pouvoir, mënu nekk sax le numéro 2 ci seen politique bi. Gisuma benn expérience. Xam nga lu ñu fi nekkee woon jamono bu dara leerul.
Mën nañ ko nekk.
Ah, may ma ma wax la rek.
Ngeen leen xeeb ba ñu yeewu rek jël raw gàddu.
Waaw, buñ ko nekkee ma tàccu leen. Ñoom daal lañ fi nekkee muy lépp lëndëm.
Mën ngeen leen xeeb ba ñu yeewu jël raw gàddu bi.
Ah, ay seen yeewu ga yéex na.
Ngeen am mbetteel.
Midi na, naaj na, di nañ gaaw yeewu. L'an 2000 ba léegi mënuñ yeewu. Les socialistes jamono jooju dara leeru, ñuy def lu lëndëm, ba lépp leeree mënatuñ nax kenn, point.
D'accord, kon dans ce cas là Taxawu tey ji ban stratégie la war a mën a teg pour que modification bi ñu bëgg mu jàll? Parce que lu ni mel ñoom loolu la ñuy xaar.
Su ma leen doon digal Non, modification bi man yaakaar naa dana jàll, sincèrement yaakaar naa du
Kan moo ci war a jàpp pour mu jàll, comme wax nga sànq ni fu mu ne nii?
Le régime.
Waa Benno.
Les députés de Benno. Léegi nag xoolal ndax les
Mais yow yaa wax sànq ni Macky Sall fu mu ne nii comme jeexal na. Est-ce que sax waa Benno yi mën mën nañoo voter cette loi.
Léegi nag waaw, moo tax man la léegi nag xoolal ndax les députés de Benno Ndax les députés de Benno, ça les arrange actuellement Khalifa bokk ak Karim? Du moment que Arrangé wu leen, ndax seen principal challenger bokkatul.
Arrangé na leen waawam déet, sa gis-gis?
Seen poids lourd kenn la, c'était le chef de l'État, bokkatul. Ay poids plume lañ dese. Ndax yow da ngaa indi sa poids lourd maanaam ci arène bi, sa poids lourd am forfait, mënatul bëre. Ndax yow arrangé na la maanaam sa adversaire indi poids lourd am? Lii mooy laaj bi.
Mais bu dee Khalifa amatul poids bu dëgër comme ni nga ko waxee depuis sànq.
Waaw.
Kon kay ñoom waruñu tiit Khalifa.
Waaw, mais ba tey.
Bokk Khalifa kay war leen déranger.
Non, c'est un géant au pied d'argile. Ni mu maanaam ni mu mel géant la, waaye pied d'argile la. Loolu foog nga ñeme terrain pour door ko xam.
Non, yaa ngi ñëw Ba tey géant la, yaa ko waxal sa bopp.
Non, man waaw, nangul naa la géant la.
D'accord, laaj bu mujj bi nag, ñu jeexal li nga xamante ni moo di émission bi. Cheikh bi, actualité la donc, te xam nga ne émission bi dañuy ramasser toute l'actualité, muy immigration clandestine bi. Gis nga xale yaa ngi demaat ci gaal gi, ñi ngi ci ñàkk seen bakkan. Gis nga gaal gi teer barki démb ca Wakaam, mais gis nga tamit teewaayu jëriñ bi dénk wàllu intérieur di Antoine Félix Diome ak kàddu yu mu yëkkati. Moom daal cib tënk daal jàpp na ni tey jii les responsabilités doivent être situées, mais aussi buñ ko situé bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy yóbbu xale yi ci gaal gi, war nañ leen identifier, yoon def li nga xamante ni mooy liggéeyam.
D'abord maa ngi masawu ndaw ñi ci dee, seen famille, ñi ci dem jëlee ci psychose, soxla nañ ay nit yu leen encadré ba ñu ñëwaat, parce que gaal gi mus naa waxtaan ak ñu ci mus a jaar, mais après da ngay seddu ni ñu bari ci ñoom duñ ñëwaat pour beaucoup de raisons mystiques et autres et psychologiques. Maa ngi ñaan état mu def noo xam ne daal dana leen di mun encadrer, di waxtaan ak ñoom ba ñu ñëwaat. Parce que des jours ci océan bi di gis say moroom ñu di leen gàddu nii, Leen tëmbal ci géej gi. Am na ñoo xam seen frère, imagine toi nga ànd ak sa frère, ngeen dem ba ci digg gaal gi, ñu sànni ko parce que dee na. Ñi dee duñ leen teg ci gaal gi, dañ leen di tëmbal. Sa doom, am na ñuy dem ak seen doom liir, sa soxna. Par force day am impact psychologique. Et ñooñu boo leen bàyyee ñuy dox nii, ay xottu kese lañ. Penda, amul benn réew ci àddina bu mun a encadrer immigration clandestine ci dëkkam. États-Unis moo ñu ëpp logistique, mënu ko encadrer. États-Unis ci base de données, ci logistique, ci policier, ci xarañte, mënu ko encadrer. Chaque at des milliers de personnes ngi jógee Mexique di fa dugg. D'ailleurs yaa ngi dégg sénégalais yi jaar Nicaragua. Kon xam nga mënuñ ko encadrer. Europe ñooñu ëpp moyen matériel.
Moo xew.
Merci. Europe ñooñu ëpp matériel, mënuñ ko encadrer. Xam nga lan nga mun? Créer climat adéquat bu sa doomi réew bu ne bu yeewoo am yaakaar ne mën na fee tekkee ba toog fi. Mooy li américains yi di wax American Dream. Mooy chaque citoyen américain bu yeewoo jàpp na ne tey jii mën naa doon multimillionnaire wala mën naa doon millionnaire tey en dollar. Loolay American Dream. Gis nga condition yooyu boo ko créé, xam nga doo dégg doomi Rwanda yee ngi dee ci gaal yi. Boo leen xoolee doo fa gis ñu bëri parce que condition yi seen réew dafa baax. Doo dégg doomi Dubaï yaa ngi dee ci gaal yi, wala doo dégg Qatar yi yaa ngi dee ci gaal yi. Ñan ngay dégg?
Ñoom seen doole ak suñu doole du benn.
Dafa wala non, dañoo fexe ba ressources naturelles yi ñu réorienté ko ci askan bi, créer climat daal yi nga xam ne sa doomi réew danañ toog ci réew mi, tekkee fi, réussir ko. Bu amee boo yi bàyyi gaal gi, boo yi ci gaal gi ñu ci bëri ay nappkat lañ, dañuy dugg géej duñ gis dara. Boo waxee ñu ne la bateau yu mag yi ñuy jox licence bàyyeetuñu dara. Donte damay condamner fermement booy gaal gi ñu jël, ndax man suicide laa ko jàppee, xaru. Dama jàpp ne xaru.
Booy ki dañuy xaru bu ñu demee ba ni Barça
Dama jàpp ne daara justifié wu ko. Nañ toog ci réew mi rayante ko, fighting, tekki fi. Man loolu laa gëm. Xaalis bi ñuy def ci gaal yii, loo ko créé fii mën ci réussir. Am na ñu départ de 50 000 francs ba jëmba tey ay
Mais détermination bi booy am tey jii ba naan Barça wala Barça.
Mais yooyu yëpp xoolal, climat la rek.
Ñu dee ak ñu dund fu mu nekk.
Waaw, yooyu yëpp climat la rek.
Ndax c'est-à-dire ndax changer boobu gis-gis bi ñu am déjà, ndax dina yomb?
Waaw, climat la rek. Bu ñu fexoon daal ba climat réew mi adéquat ci doomi réew mi, doomi réew mi gis seen bopp, yu bëri dana wàññeeku. Immigration clandestine moom kenn mënu ko encadrer. Loolu discours politique la. Et man maa ngi ñaan, wax dëgg fa neex Yàlla, jéye bi yem fi, wax dëgg.
D'accord, Cheikh Ousmane Touré, ça a été un plaisir de la bàyyi nga tàggatoo le mot.
Ah, le plaisir est partagé. Di wax rek ne lépp lu ñu jum ci wax suñu nëngate la, doomi aadama matul. Lu ci baax, Yàlla mi am kàttan moom mooy kàttanal jaam bi. Moom day sabablu rek, Yàlla moo yor kàttan, moo koy kàttanal. Su baaxee moom la, bu dëggee ci ñun la. Yàlla léppam dafa mat. Di jaale ñi ñaax seen bakkan ñëpp, di ñaan Yàlla jéye mu yem fi. Di wax jullit yëpp déwénati ci at mu bees bi, di souhaiter nañu bonne fête de Tamxarit, di wax Cissé Cissé yeeg sàmbeen yeeg yooyu ñu def ndànk ci cere yi, te xam ne lendemain Tabaski, lendemain Tamxarit nit ñi dañuy liggéey.
Nag Tamxarit tout le temps daf may fàttali, xam nga man dama bëgg nit ñu neex ñi. Kounkandé bu mu ne di xar géej gi, man daf may fàttali.
Ah, xam nga loolu moo lay wan na la Sénégal dëkk ceddo la. Ñu bëri gëm ko. Ñu gëmoon ne Kounkandé, voilà, ñu gëmoon ne Kounkandé mën na xar géej gi, ñoo gëm ne tëggum Sonko yee waral dee.
Non, Ousmane Sonko sax tëggam bi fii la war a neexee, ndax comme Taaja Boon la te tëgg bi daan nuroo tëggi Taaja Boon fu mu ne nii moom suba.
Voilà, kon xanaa Taaja Boon buñ paree ñun dañuy jeex. Gis nga ñi gëmoon ne Kounkandé mën naa xar géej gi rek a gëm ne Sonko tëggam yee waral ñàkk bakken ne. Ñu ngi jaale ñëpp, di souhaiter ñëpp une bonne fête.
Voilà, macha Allah. Donc di la remercier bu baax a baax ci wuy si bi ak ànd bi nga ànd ak Sénégal 7 TV, di remercier aussi la régie, Massamba, Ismaël ak i tuuti, di remercier la rédaction du Sénégal 7 TV, l'administration ak yéen ñi nga xamante ni toujours yéen safoo suñu ay programme. Di leen jox dig daje yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.